بالذي سب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي ودرا يقينا. بالذي سب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي ودرا يقينا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu ci seen bii di Alxadimiya, ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Min Manaafi Rajab, di ndokkeel ñëpp ci weeru rajab bi nga xam ne moom la ñu nekk ci waajal Kazu Rajab, nekk ci weeru rajab 1445 2024. Émission bi nag ñu jagleel ko Cheikh Modou Fadal Mbacké, ñu baaxoo ko ànd ak yéen. Tey nag ñu fas yéene waxtaane tomb bu am solo ci dunduk Cheikh Modou Fadal, di ko ànd ak Sëriñ Alhaji Ndiaye Cheikh Ndindi, di boroom xam-xam, di kenn ci kër Cheikh Modou Fadal, di kenn ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci comité organisation bi nga xam ne ñooy waajal màggalu Kazu Rajab gi. Thème bi nga xam ne nag moom lañu fas yéene waxtaane, ndax te mooy xikma yi nga xam ne Cheikh Modou Fadal daan na ko wax, muy sagaas yi. Sëñ Fallou nag, comme niñ ko xamee rek, dundam gi lépp daa barkeel, te lépp it ñu mën koo roy, te ñëpp mën koo roy it, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp mën koo roy. Moo tax dundam gi géej la, loo ci jël rek mën nga cee wax fii ba suba te du jeex. Moo tax ñu koy def par thème, thème bu ñu waxtaanee benn jotaay, boo liggéey ñu waxtaanee waat beneen. Muy thème bi ñu tànn nag muy wax yu am njëriñ yi nga xam ne daan nañ ko wax. Suñu Alxaaj Njaay mii di géeju ci fànn googu, dajale ci yu bari yoo xam ni dinañu leeral ci biir waxtaan, ci njëlbeenu waxtaan wi rek, maanaam source yi nga xam ne nekkut loo xam ne da jékki-jékki di ko wax nii rek, wala mu jékki-jékki di ko fent di ko wax, waaye da koo jëlee fu wóor, yaxal ko, soog koo wax. Kon ci njëlbeenu kàddu gi, bu nuyoo dinañu leeral njëriñ yi nga xam ne maanaam source yi nga xam ne jëlee na fi wax yi nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaane tey. Te it dina leeralaate it ne maanaam ku mel ni Cheikh Modou Fadal bu ne wax na wax, tekkiwul ni nit ku dafa nekk boroom xam-xam rek wala ay boroomi xalaat rek, wala boroomu xalaat rek boo xam ni dafa nekk noonu di jékki-jékki di wax, di xalaat, di wax noonu, waaye waxi nitu Yàlla la. Nitu Yàlla yi nag xam ngeen ni ñëpp lépp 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 loo xam ni lu ñuy wax la rek, ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lañ koy tànq, ak rawatina Cheikh Modou Fadal ci leeru Cheikhul Khadim nga xam ni musas ko rek. Kon lépp lu muy cibb rek, kon foofu la koy cibbe. Mu nekk nag jotaay boo xam ne jàpp naa ne buñ ko teeloo dina am solo lool. Kon suñu Alaaji dañ koy bàyyi mu nuyoo. Bu nuyoo dinañ dugg directement ci waxtaan wi, mu leeral ñu source yi nga xam ne fa moom la ñu fas yéene waxtaan te mooy xikma yi, ak it wax yu am njëriñ yi ci jóge ci ku mel ni Cheikh Modou Fadal, lan la, ba njëriñ la mën a am ak lan la mën a présenté daal ci jëmmam ji. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mamadou Fadil Mbacké, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, di jël sunu nuyoo bi jëm ci alxadimiya ca personnel ba ñëpp, li ko dale ci ñi yor jumtukaay yi, ñay saytu liggéey ba, ñay taxawee ci wàllu financement ya, ba ca ñi koy topp fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. Ñoo ngi jël seen nuyoo di ko teg ci sa loxo, di am mbégte lool ci jataay bii séq ko ak yow, muy jataay bu ñuy waxtaane sa maam ja Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu. Kon des na am mbégte ci séq ko ak yow ngir li nga demee ci moom, des na am mbégte ci séq ko ak yow ngir yitteel gum la yitteel, bu la xam-xam yitteel bi sifa amma, waaye rawatina nag lu jëm ci wàllu njàngaleem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu.
Rawatina nag jàmbaaram ji di Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu, nim la yitteele. Waaye danañu am mbégte it ngir ki ñuy waxtaane dafa yomb waxtaane lool, Cheikh Mouhamadul Fadil, ngir xam-xam ba, ngir tasaare gi mu ko doon tasaare, ngir leer ga ak mën a jotal ga, ngir wilaaya ga, ngir taalibe ga, ngir lépp. Waaye it ngir li ko ñëpp sopp, nga xam ne booy wax ci moom, ñëpp dañuy yàkkamti nga wax ba ñu jël ko. Loolu lañu sawarloo bu baax a baax. Ci geneen sawarloo gi jëm ci weer wi ñu koy waxtaane, di weeram, di weeru rajab, di weer yi nga xam ne bokk na ci weer yi borom bi tabaaraka wa taala gën a baril aw yiw, nga xam ne weeru promotion la, loo ci def ci lu baax Yàlla la koy fulal. Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu gane ci àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon ci. Kon bu ñuy waxtaan ci moom dinañ ci gën a am mbégte. Di leen sant nag ci yittewoo gi, ni ma ko waxee sànq, ba waral déplacement bi ba ñëw ci daara ji ngir séq ak ñun jotaay bi, ca boo ñu woowoon ci barab bi danañ sawar lool ngir ñëw fekk si la fa. Li ñuy waxtaane, ni nga ko waxee, mooy xikam yi, mooy wax yu am njariñ yu gàtt yi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu daana ko wax. Ca boo ci jël ci biir wax yooyu mu mat ab téere. Bu la neexee sharxa ko mu man ab téere. Wax yooyu nag, ni nga ko waxee léegi, waxi borom xam-xam la bu wér a wér, waxi jaamu borom bi tabaaraka wa taala bu ko déggal la, waaye waxi waliyu borom bi tabaaraka wa taala la, waliyu Yàlla la. Ni nga ko waxee léegi, du woon ak jot di wax. Lam ko waxee woon ci way wa rek, lu wax ji bari bari mbóore du ci am, ay caaxaan du ci am, lu dul noona yi du ci am. Am ni wax jëpp kon day nekk wax ju dëggu, ju am njariñ ci ñi koy dégg ñëpp mën koo jariñoo. Jaamu borom bi tabaaraka wa taala bu nanguloon Yàlla ak njaamam ba dugg ci kutumbalub jaami Yàlla yi nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala doon wax ne: wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa'i idaa daani falyastajibu lii wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Mooy Yàlla ne woon yoon sax, bu la sama jaam ñi laajee, Alaaji bu Saaxo rahmatullahi alayhi, mufassir bu mag ba ndeysaan, daan wax ne mboolem yasalunaka, Yàlla day wax qul, yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ithmun kabir, yasalunaka anil ahillati qul hiya fihi mawaaqiitu linnaas, an dil qarnayni qul sa'adloo ya nee na. Waaye wa idaa sa'alaka moom, Yàlla qul ji ëmb nee na dana bëxër ñett, noonu la wax, Yàlla dana bëxër ñett ne maa ngi nii. Bu la sama jaam ñaari nee na dana bëxër ñett ne maa ngi nii. Waaw, daal ne lu ñu laaj ma jox leen ko, lu ñu laaj ma jox leen ko. Mooy jaam Yàlla yi nga xam ne fu ñu ne Yàlla ana nga, mu ne maa ngi nii. Cheikh Amadou Fall ca bokkoon, ca la ko ci boole woon nag. Du woon juddub kese, du woon xam-xamu kese, waaye jaamu Yàlla ba am bokk ci am martabatul wilaaya, muy borom bi tabaaraka wa taala def la, jox la cër ci biir jaam yi borom bi tabaaraka wa taala. Kooku ay waxam du wax ju simple, wax ju am njariñ la yoo xam ne koy déglu war koo déglu baax a baax a baax. Du wax ju xorom it nag, lu mu xorom xorom la ca fees ca maanaa ngay déglu. Maanaam du wax ju ñuy reetaan dong, lu ci xikma bu ci xoromu da ciy boole jàngale, ndax ku amoon pédagogie la. Dana fexe ba li muy joxe mu jege ñi mu ko jox ba seen alliwa lu mu gàtt gàtt ba mel ni man, ndax bu doon waxee xam-xamam, waxee wilaayam, kon dana naqaree jariñoo. Waaye wàcce gam mbocc yoon sama waxoon, wàcce dara jaam ba tolloog ñi muy wax, ba tolloog seen xel fu mu toll, day feeñ ci wax yi bu baax a baax a baax. Sunu source nag yu simple la ci waxtaan yi, li ci ëpp ñu ngi ko jëlee sunu ñaari waajur. Yàlla dafa ñoo defal tawfeex, Serigne Cheikh Ndindi Ndiaye sunu waajur gane àdduna ci keppaaru Cheikh Amadou Fadel. Waajuram Serigne Mafari Ndumbe Dem bokkoon ci ñi nga xam ne Serigne Falilu wóolu woon na leen lool, nawloo leen lool. Lettre yi ma yor mu koy Serigne Falilu di ko bind, Alxabib la koy bind, ak Alchafiq loolu la koy bind, al aqul karim, yooyu la ko Cheikh Amadou Fadel di tuddee, donte ab taalibeem la. Fu ma mu fekk ko fa. Yàlla dogal bi Sëñ Falilu dëkkoon fii it, ñoo taqaloo woon kër. Ñoo taqaloo woon kër ci kër Sëñ Falilu gu mag gii. Sëñ moom ña ngi daana ma nettali ni kër gi demee woon, ni kër gi demee woon. Sëñ moom ña ngi daana ma ko nettali. Sama baay moom war da ko daan wattandi ko ci yenn yi. Waaye bari na ci loo xam ne it ci source yi sëñ Modou boobu ñang moom bari na lu ma jëlee ci moom lool.
Ndax moom it borom xam-xam la woon ba noppi dund ak Cheikh Amadou Fadal. Ci jotaay ba ma sa jotaay ak moom, ñaare bu yàggee dara balaa jeex ci yooyu lay jëm, ci yooyu lay jëm. Kon sama waajur Serigne Cheikh Ndindi Ndiaye mooy sama source. Sama waajuru jigéen, Yàlla defal ko tawfeex, moom it moom ñoom ñaari ñëpp sëñ Fallou leen yar. Sama ñaari waajur yëpp sëñ Fallou leen yar. Sama baay moo jiite woon donge tarbiya Cheikh Amadou Fadil ba ni mu génne àdduna. Moo nekk seen jawrin, nekkoon seen njaatige. Sëñ Fallou daan leen wax ne leen yéen am ngeen tawfeex, tawfeex ji ngeen am mooy sëñ Massamba Diop Sam, Cheikh Sa Diène ak Cheikh Rafal radiyallahu anhum, ku ci mas a xëy da ngay dàkk bëggu sëriñ bi. Yéen nag da ngeen am tawfeex, sëriñ bi da leen lii laa bëgg muy jumaa ji. Ngeen di ci xëyee ko gont ba mu sotti colet, lu ngeen bàyyit lekk leen, bu leen jox kenn. Leen wax da ngeen am tawfeex. Kon sama ñaari waajur, Yàlla dogal nag sama waajur rahmatullahi alayhi wu góor génn àdduna, sama waajur wu jigéen Yàlla na ko Yàlla guddal aw fanam. Mag la ci fekk na lu bari ci Yàlla dogal na mi ngee ko xelam. Naagut wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Leneen ni muy am na koo xam ne magi sama waajur la, Serigne Cheikh Thioub. Serigne Fallilou moo ko tudde woon Gaynde Thioub.
Gaynde Thioub.
Serigne Fallou moo ko tudde woon Gaynde Thioub. Fee ngay dégg ca soowu Ndakaaru fañ naan ñàkk rob, Daaru Thioub googu ngay dégg, moom moo ko sanc. Moom sëñ Cheikh Thioub moo ko sanc, moo tax ñu sant ñu ko dàkkantele. Ba ko sëñ Fall joxe ndigalu dem fa, ba mu dem ba ca fi ko sëñ Fall tegtaloon, moo xam ne fii la. Ba mu fa sancee sëñ Fall, ba mu ñëwee sëñ Fall, sëñ Fall laaj ko foo nekk, mu ne ko ñàkk rob. Sëñ Fall kon yow yaay rab ba, yow mi yaay rab ba, kon bu dee ñàkk rob, yow mi yaay rab ba. Dafa nekkoon nag moom it ku amoon jëmm, amoon kàttan ci lépp mu defoon ko Cheikh Amadou Fadal. Nekkoon sama mook sama baay ñoo bokk wenn ween. Moom it Yàlla dogal na lu baree baree bari jël dégg naa ko ci moom, ci waxi Cheikh Amadou Fadal. Kon mës naa tënk ko ci source yooyu, waaye amul benn source boo xam ne rek source wëndeelu nii rek la. Ah, déedéet.
Yëpp ñett ñooñu daal.
Waaw, ñooñu daal mooy ñoom ñoo xam ne moom seeni source ak si Modou Mamoun Niang. Waaw, muy ñeent ñooñu daal. Ñooñu sama source ci waxtaan, ndax Yàlla dafa dogal wax xekma dafa maa yàgg a neex ci Sëñ Fallu moom, même kum yar sax léeg-léeg nga wax xekma yu mel noonu. Maa ngi koy fàttali ko sama waju daana ma wax ne ma alxaaji, loo xamut fu muy yem da ngay xam foo ko yem. Waaw, loo xamut bu ma saan dénk ci xew-xew yi daana wax loo xamut fu muy yem, yow da ngay xam foo ko yem. Daana wax naa ne ma it ni naan nit ñi ku leen sóoraale doo yàq. Xam nga lu tax mu naa mu ko da nga doo jóg ci dolli ñulug, bu dee ku ñëw nga sotti ci pot dollil ko ñulugam, doo yàq mukk, ci dolli ñulug ngay dëkk. Waaw, kon yarin woowu moo tax moo jeexital. Kon loolu mooy samay source ci wax yii ñuy bëgg a nettali, di waxe Cheikh na Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu, sëñ Falil waaw.
Kon yow moom da nga am sawxu ci yëf yi daal.
Waaw, dama ci am lool sax. Sëñ Fallu dañ ma ko tuddee, tuddee ko sama baay. Ñu bari ñoo xamut moom sëriñ Cheikh ni sëñ Fallu lañ ko tuddee. Mu tuddee waat ma sëriñ Fallu. Yàlla dogal it ma màgg fekk fi cofeel gi jaww yi sëñ Fallu laa dund. Li ma wax sa environnement bi ma dund bépp Cheikh Mamadou Fadal la. Cheikh Ahmadou Dali Ndiaye ma nga xam ne moom ma doon yar ca Touba Bogo, léppam Cheikh Mamadou Fadal la. Nekkoon shaa'ir boo xam ne lu mu wax ni sëñ Fallu moom it ci boppam am na ci yoo xam ne ci moom lu jógee, maa ngi ko doon fàtte. Waaw, am na ci wax yoo xam ne ci sëriñ Dali Ndiaye
Moom daal mosuma gis ay wayam.
La jógee.
Ay wayam yaakaar naa.
Waaw, moom shaa'ir la woon bu jekk woon ay way ca ci lañuy nekkan yarkat bu yéeme. Jawwam ja Cheikh Mamadou Fadal la. Lu jiit loolu fi ma tàmbali woon jànge, sëñ Massayer Ndiaye sëriñ Falilu la. Sëriñ Amar Ndiaye bi ma àggal sama alliwo mi ngi fii, Yàlla na ko Yàlla sàmm ca dolli ñe ko jiitu leer. Moom it sëriñ Falilu la. Doomi bàyyi Modou Fall Ndiaye ñu waa sama jawi sëñ Fallu laa yaroo.
Ñu dawal ñëpp sëñ
Bi nga xamee ne cofeel googu maa ngi ci dund, juddu màgg ci, am ku ci dolliku goo xam ne nag waxuma gën a dëgër, waaye dana gën a dëgëral lee bu gën a dëgër yooyu dana gën a dëgër. Mooy leen mooy dem ba ràññee xam ne ñii li ñu nekk dara la. Loolu beneen mbir la. Da nga wax ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, man damaa judd ci murit, màgg ci murit, waaye gëm gi ma ko gëm ak cër bi ma ko jox, ginnaaw bi ma ràññee tuuti, donte xam moom dayoom ne, waaye bi ma ràññee tuuti ba jàng ko moom, jàngal ko nag, maanaam geneen taalibe, geneen pas-pas ci moom la joxe.
Loolu da ko dëgëral.
Waaw, nga xam ne du koog aada rek, du koog aada, du koog ndono, du koog fekk jaww ji, déedéet. Ko dëgëral. Sëriñ Falil loolu la, loolu Yàlla def. Da ngay xool ay woyam, xam gis li ci nekk ci balaaxa, Xam ne adib pur la woon it. Maanaam moom xam ne amul woon benn takalluf ci ay wayam. Maanaam bi kulli basaata, maanaam na gën a jàppandee. Boo xool ay wayam da nga xam ne léeg-léeg mu way wala kenn tontu, wala kenn tontu, kenn njëkk a way mu tontu. Booy xool ñaari way yi da nga en tant que koo xam ne yaa ngi dund, am nga genre gu nekk ci yow. Ndax ñun ñoo ngi jéem a ñot ñoti donte mënuñ lu bari. Waaye genre googu day am lum da lay won seggal la kii, maanaam ni jàppandi way ci moom ak ni mu nekkee loo xam ne rek tabia la ci moom, ak koo xam ne day takalluf, wala bu takalluf it ju metti it, léeg-léeg mu àgg foo xam ne da ngay yëg ne moom day lijjanti ba way yooyu àgg. Du bokk. Jàngal ko it gis ci moom li ñu booleeg Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, mu teel ci amub cër. Xam nga Sëriñ Falilou, yow laa jubloo tudd woo man ne Sëriñ Falilou, sa maam ji Cheikh Amadou Fadal, lu gën a fort, lu ëpp tiitar, lu ëpp sag, lu ëpp lu ñu di ségéré woo, doomi Sëriñ Tuubaa la amul. Est-ce que li ma wax? Loolu ko nangoo jaay di ko jëndee ak taalibe. Loolu sëñ bi meneen mbir la, maanaam bind bu rëy rëy la. Maanaam lim doon li nga xam ne li gën a rëy ci lu nit di tiitaroo mooy ci amul lu nit di tiitaroo lu ko gën a rëy fi ne.
Ci lu wér.
Waaw, kii doomi Sëriñ Tuubaa la radiyallaahu anhu. Moom mu ne léegi moom loolu mu ci amoon ñëpp di ko sagoo ko tiitaroo, moom ngir pas-pas bii ko sëriñ bi woo, mu won ko ne jaral na ma. Léegi man nangu naa joxe njureel gii nga xam ne moom laa amoon, nga xam ne moom amu tiitar bu ko gën a rëy, amul lu ko gën a rëy. Adduna ak àllaaxira amu ko ci. Mu ne ko na ko joxe kon ngir jëlee ko nag li nga xam ne moom mooy pas-pas boobu, xam na ko ne li ngay woote moom jaral na ma.
Loolu te lam jaay bu ko doon mayee, bu ko doon mayee, gis ñu koy xëccoo, te bu ko doon jaay.
Bu ko doon jaay bu ko doon jaay La nga tegee moom mooy mu jaay ko ba noppi.
yaakaar naa gis koo jënd sax du yomb.
Boo jaayee mbir, ci misaal jaay naa la sama téléphone bii, yaakaar naa am na inwat bu war a am, maanaam moom war nga maa jox, moo xam xaalis li nga ma ko jëndee, moo xam course nga ko jëndee, moo xam sa micro bi nga ko jëndee, waaye li nga ko jëndee maa ko moom léegi. Mu ne ko loolu def naa ko addiya, maanaam li nga xam ne mooy njëg gi ma war a fay ci li ma la jaay, tàmbali naa ko addiya ji. Tàmbali naa ko addiya. Loolu ñu kooku da ngay gis ne kon li mu nekk ca loolu ni ko jaayante noonu rek jam ci, mais dundam gépp ci loolu nekkoon. Dundam gépp luy wone ak taalibe, luy wone pas-pas, luy wone ak bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci la nekkoon. Mais ñu joxe benn misaal yu ndaw. Sama waajur nee na dañoo toog bis ginnaaw takkusaan, mu takkusaani suuf ci kër gi ci jumaa ji tey. Baye Afe Mbay, dama koy faral di wax ne damay bañ di jaawale Baye Afe Mbay la wala Baye Moustapha Mbay, waaye kenn la ci doon ci ñoom ñaar. Mi ngi sol booba ak naawal. Nee na mu daal di jël xob yi ngi gis gi rot ak new gi, mu jël ak naawal gi di ëmb, di for xob yi di ko ci ëmb, di for xob yi di ko ci ëmb. Bi mu ko dagalee ba mu xaw a sakkan, mu di ko sànni ji. Fu xam bu dugg Sëñ Fallu fu mu jëm, fu mu féete?
Ci jumaa ji.
Moom la jàkkaarlool. Bi mu nee nii Sëñ Fallu ko foo jëm? Mu ne ko dama koy sànni ji, dama koy wàcc. Mu ne ko wuti kii. Kooku la ñuy wàcc du ko wuti, dëppal. Nga ne gisatul bunt bi, mais Sëñ Tuubaa ji mu wuti la gis.
Sëñ Tuubaa ma fa nekk daal la gis.
Li mu daan toog ci këram, ñaareel bi mooy mandarga bi, li mu daan toog ci këram di tollole ak ilimaani jumaa ji. Am na naar bu ko mas a laaj, mu ne ko Tollole mooy muy julli, bu jumaa ji julli mu ànd ak moom di julli.
Tolloole mooy
Bu jumaa bu ni Allah, bu rukkoo mu rukkoo, bu siggee nga xam ne du julli julli boppam. Ka ca jumaa ja lay tollooleel fi mu nekk. Bu ñu ko laajee loo ci jublu, mu ne ko, mu ne damaa gën a jege borom barab bi. Waaw, dama ko gën a jege, damaa gën a jege borom barab bi. Ginnaaw moom moo fa mu taxaw moo gën a jege borom barab bi.
Ilimaan ba daal da ko gën a jege Sëñ Tuubaa.
Da ko gën a jege Sëñ Tuubaa, fa mu taxaw moo gën a jege barab bi. Waaw. Maanaam loolu ay yëg-yëg la yoo xam ne nag ci tasawuf boo koy analyser lu xóot la, lu am wàccuwaay la. Waaw. Kon loolu ñu mat a bàyyi xel la. Loolu nag tax nag ñu gën ko sopp, ñu gën a bëgg Cheikh Amadou Fadal lool nag. Cofeel googu tax na mbirum nag yitteel nañu. Ay mbiram yàgg nañoo ñor, yàgg nañoo yitteel. Dagale leen ci xekam yi ci la bokk, dagale leen ci ay jikkoom yi nga xam ne dañuy teewlu nit ñuy wax ci jikko ji ñu segg ko ba xam ne lii kon nature am la woon, ñu di ko bind. Naka noonu it lu mel ne aj makkaam gi, lu mel ne lenn ci ay histoire am, lu jiitu commission yi di xew, daanaa jël sama oto ànd ak caméraman Dem Madina Mbooba, dem Touba Bogo, dem wër fu ne ñu dem fa ci jeexe di ci jéem lañ man ci màggal masaan jot. Ci dara wala ko lu may cofeel googu moom mooy li nga xam ne moom moo ko ëmb, Cheikh Amadou Fadal.
Jërëjëf sëñ Alaaji, introduction boobu am na solo lool, mënu ci woon a ñàkk, ndax ndeyam dañoo toll ci jamono boo xam ne jamono bu ubbiku la. Nit ñi li ñu leen a joxe day aajowoo ñu wax leen li ñu leen a jox fan la jóge ak ci ki muy jóge mooy moom mooy kan, ak it yow mi koy présenté it, yow mi koy joxe, maanaam yaay kan ak fan nga ko jëlee, ak it ban coono nga jànkonteel ngir am lii lépp. Ndax it ñu ngi faral di waxee rek, maanaam xikma yi ni mu bëree ak ni mu génne, boo ko gisee xam naa danañ am beneen jotaay boo xam ne sax dañuy waxtaane mag ñi waroon sëñ Fallu.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom man yàgg naa ko mébét. Ndax xam naa ne ay ponkal ñu ngi ci.
Waaw, baax a baax.
Ndax lii da koy wane. Ndax bu ñu yaafuusoon, ñun duñ jot ci lii. Ndax ñoom la ko daan wax. Waaye lii day wane ni la mu bëggoon ci ñoom am na ko. Ndax te la mu leen doon jàngal it ñoom mokkal nañ ko. Ndax te lii da koy firndeel. Kon xam naa niñ bëgg a doxale jotaay bi, li nga xam ne xaj na ci xikma yi ñu xajal ko ci. Xam naa da nga koy jàng ñu dégg. Léegi nag bu ci jar taxaw, wala baat yu nga xam ne baati olof yu xóot la, wala lu ci mën a leeral, ñu taxaw leeral ko.
Incha Allah.
Kon noonu lañ ko fas yéene doxale bu soobee Yàlla. Kon bisimilah sëñ Alaaji.
Waaw, jërëjëf. Kon noonu ko waxee rek, ñu fas yéene tàmbali ci xikma yi. Muy waxam yoon wax ne wax yu gàtt lay doon ci am njariñ. Bu ci jar a leeral, ñu leeral ko daal di jàll. Incha Allah taala. Bokk na wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu daan wax ne saa bu weer teroo, xamal ne weer génn sag dund, wàññi ko na sag dund ci dootu delsi. Maanaam saa boo séentoo weer, xamal ne weeru lëm wàññi ko na sag dund ci dootu delsi. Loolu dina mat a bàyyi xel. Nga xam ne anniversaire ñu baree bari buñ koy feetu, duñ bàyyi xel ne dund guy wàññiku la. Dund guy wàññiku la. Loo anniversaire rek ak dund guy wàññiku la. Bokk na ci wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu daan wax ne xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang. Xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang. Boobu ay mbir yu rëy ko taxoon ñu wax ko. Dama ne xajoo nit yomb na, waaye xajoo ay bang-bangam yombut. Li wolof gën a xam mooy dooma yaakaar yàpp.
Bang bang mooy lan?
Bang bang mooy ak yaree di ko rek. Maanaam bu dee ay wax, bu dee ay jëf, bu dee ko xam daal moom yemut fi mu war a yem. Waaw. Mu ne nag xajoo naa leen. Yéen jullit ñi, xajoo naa leen. Ba noppi ne xajoo naa seeni bang-bang. Maanaam luñ koy wax lu mu ñagas ñagas, lu mu ñaaw ñaaw, jëfini lu mu ñàkk ñàkk kersa, lu mu ñàkk ñàkk teggin, xajoo na, xajoo na, xajoo bang-bang. Kon xajoo naa leen, kon xajoo seeni bang-bang. Moom laa wax ne nit ñi, olof li mu xam mooy de suma yaakaar yab ma. Cheikh Amadou Fadal da nga koy yaakaar yab.
Yab ko.
Waaw, ndax xajoo gi ak xajoo ay bang-bang.
Loolu daa mel ni maanaam jikkoy kilifa la wala jikkoy ku jiite dara yi ba léegi.
Waaw, xam nga, walaw kunta faddan, walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Yoon sax Yàlla dana ko bu doonoon da ngaa naqare rek, tàng xol, xat ab xol, nii ngay def foo toog ñu wër la du am.
Ci la.
Waaw, dafa moom it dafa mooy mu taxammulul ada, dafa bokk jikkoy sang. Maanaam supporter lor nit ki. Nit da nga xam ne nit dana def lu la naqari, lu la metti, ca du feeñ ci sa digganteeg moom mukk. Ngir lan? Ngir nangu koo nangoo supporter. Dangay faral di wax xale yi ne leen, maanaam ku la tooñ danga ko war a neexal. Ndax bu la kenn tooñul doo mën a am yoolub jéggale. Wa an taafu fa huwa xayrun lakum. Ak fa'fu anhum wasfah. Jéggale ak jëlale la leen digle. Bu la kenn tooñul nooy jéggale? Kon dañ laa war a tooñ. Nga jëlale moom la sama wajur daan wax ne alxaaji koo romb, boo ko yóbbaalee sa oto bi ba mu àgg fa mu jëm, bu la santee benn yoon war nga koo sant fukki yoon, ndax bu dul woon ak moom doo am yoolub yóbbaale. Sama baay daan ma wax lu bari. Koo romb ba yóbbaale ko fa mu jëm, bu la santee benn war nga koo sant fukki yoon, ndax bu dul woon ak moom doo am yoolub yóbbaale.
Doo am yoolub.
Kon ki la tooñut nag doo mën a jéggale. Kon laa ubbil buntu jéggale.
Alhamdulilah.
Bokk na ci waxi Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu daan wax ne boo yéenee ñëpp jàmm, ku am jàmm da nga am jàmm, ku amul jàmm yow it da nga am jàmm. Boo yéenee ñëpp jàmm, ku am jàmm da nga am jàmm, ku amul jàmm it yow da nga am jàmm. Waaw, ndax yéene dañuy wax ne la yéene liñ olof da koy wax ne yéene néeg la Borom a cee fanaan. Waaw, kon léegi moom yéene ñëpp jàmm, néegub jàmm moom lay fanaan. Loolu kay lu gàtt la. Bokk na ci wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu daan wax ne ak ndawal jërul xër, ndax saa boo ko gisee rek bakkan rod na.
Bakkan rod na.
Nee na ak ndawal jërul xër de, ndax saa boo ko gisee rek bakkan rod na. Di wax ju am solo mooy saa boo tiimee xar mi wala nga tiim ginaar wala nga tiim ndawalu nag lu mu doon, xamal ne lu jiitu ñu bala nga ko dara mën a tiim mooy ab bakkanam daa rot ba noppi. Ci bakkan bindoo ko. Loolu may si cee nett li waxi mbir moo xam ne Sëriñ Modou Mamoun Niang moom wax nett li woon, rahmatullahi alayhi wa radiyallahu, jële woon ko ci Cheikh Abdou Lahad dama ko nett li woon. Muy nganu Njuga Kebe gam defi woon nga Sëriñ Abdou Lahad defi woon Ndakaaru. Dane bi mu ànd ak Sëriñ Abdou Lahad jàng na ci ñetti bind yu mu dul fàtte. Benn bind moo nee ne bi ñuy nekk tollu Tëngéej, motaar yi jiitu ñoon si xalifa général des mourides moo fi ñëw. Mbooloo mi fàq wuti leen. Ñëpp dara oto yi. Nee na Sëriñ Abdou Lahad da ko tàpp aw xët ne ko Modou Mamoun de maa ngi lay xamal ne wallahi xàmmeewuma nii mbooloo mi def sama oto bi, xàmmeewuma ko ñu teg ma sama jaat ma jëm sama këru dëgg. Mu yëg-yëg boobu day am. Nee na ba yàggee ba Alaaji Njóogu Kebe rahmatullahi alayhi ndeysaan won ko kër ga. Sëñ bi daal xool kër gi ba noppi, tubarkàlla, kër gi dara manqué wut. Sëñ bi daal la ñëw daal toog ci saal bi ne ko ah Njuga, maa ngi lay xamal ne day boo àddina doon kër di man la am nga kër, waaye àddina doon kër. Mu ñaareel bind, bu àddina doon kër man la am nga kër, waaye àddina du kër. Nee na ñetteelu bind bi dañoo nekk ba waxtu xéewlu yi bëgg a jot, bi xéewal yi teraanga yi noppee, nee na ñu sàkku sëñ bi laat mu ñëw xool teraanga yi. Nee na ñu xool kuur bi, ëtt werandaay bi. Nee na ñu werale fi, maanaam moo ñu sësale fi ay bool. Nee na bool bu ñu ubbi rek mu defam xar, bool bu ñu ubbi rek mu defam xar. Boobaa moom nit ñi moom appétit la ñu am, nit ñi. Nee na ñu suur sëñ bi laat ronqooñ yi fas soo ci sikkim bi. Mu ne ci Yàlla ndegam mbindee fa sañal moroomam mbindeefam lii, xar moo xam ne bi ko suñ borom yi bind jëppalewu ko ci ab kawar, nga rey ko, fulli ab deram, génn yërey biiram, teg ko ci taal di ko wëlbati ba mu ñor xomm ci yéegaloo ko sa yaram. Asa Yàlla mi ñu bindoon ku ko jaamuur bu lay lakk du koy yëgal yaram. Mooy kon ñoom dañuy nekk fii nga fekk ña nga ca faneen.
Ña nga faneen.
Nit ku baax la loolu def. Kon moo tax Sëñ Fallu ne ak ndawal jërul xër, ndax saa boo ko tiimee rek na nga xam ne bakkan rot na. Bokk na ci waxi Sëriñ Fallu radiyallaahu anhu ne loo dégg ci nit, boo ko gënee xam ci, boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom, la nga dégg da laa gënal.
La nga dégg da laa gënal.
Li nga dégg ci nit, boo gënee gëm ci li nga xam ci moom, la nga dégg da laa gënal. Sëriñ Fallu da ngay toog ci nit, ñu ne Sëriñ Fallu Mbàkke, Sëriñ Galas Bàmba de ndeysaan, nit ku baax la, ku mën a jàng alxuraan la, ku mën a jàng xasida la, ku mën a nga xam ne yooyu yëpp xam nga ko ci moom. Nga ne man ko man de wax dëgg Yàlla moom lii lépp xam naa ko, jàppoon naa ko, waaye dégg naa de man daal sa waay man wax dëgg Yàlla li ma dégg ci moom moom moo ma jaaxal. Nga xam ne li nga dégg ci moom moom nga gën a bëgg a jàpp.
Moom gën a bëgg a jàpp li nga xam ci moom.
Yow li nga xam lépp, li nga xam ne moom déggoo ko, da nga koo xam ci moom. Nga bëgg a pare nag pour nag léegi ne man daal wax dëgg Yàlla sa waay daal moom wax dëgg Yàlla moom amoon na fu ma ko tegoon lool, ni ma ko soppi woon, ni ma ko bàyyi woon xel, fi ma ko tegoon. Waaye sa waay li ma dégg ci moom daal wax dëgg Yàlla def am naa déception lool. Déception ba am yow da ngaa dégg.
Te li nga xam ko.
Ak ci lii nga xam ko yow. Moo tax Sëñ Fall ne li nga dégg ci nit boo ko gënee gëm ci li nga xam ci moom, li nga dégg da laa gënal. Moo tax wax ju am solo la ñu mat a bàyyi xel rawat na jamono yi. Bokk nañu wax Cheikh Fadal radiyallahu daan wax ne ak muñ suuf dong laa ci ñee. Ak muñ suuf képp Sëñ Fall nee na moom la ci ñee. Maanaam mooy muñ suuf, ñi jaar ci kawam, ñi gëm Yàlla ngi jaar ci kawam, ñi gëmul Yàlla ngi jaar ci kawam, lu nekk ñu ngi ko def suuf ne dégg. Ca bu yëngu woon rek benn zilzal bu amoon rek ñëpp xam ne suuf yëngu na. Mu ne dégg. Mu ne suuf dong la ñee nag ci mën a muñ.
Mën a muñ.
Ndax lépp luy traversé nit ci xeeti métit ak tiis dal na Sëñ Fallu. Tumuraanke mënut a weesu xëy ci tëkkul sa kër. Ci daana def ay fan ci du tàkk. Ci tumuraanke mënut a weesu ñun ñëpp tabaski nga jéeg. Cheikh Amadou Fadal jéeg na tabaski. Jéeg tabaski def na ko. Amaa nag métit yaag tiis ya. Jéeg mooy ñëpp tabaski tabaski wut.
Jéeg tabaski.
Amul xar moom tabaski waaw. Am na rendiwut. Ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne des ko wax ci micro.
Te yooyu yëpp muñ ko.
Yooyu yëpp mu muñ ko. Muñ ñaari xeeti muñ la Sëñ Fallu. Benn bi mooy muñ ci ay métit. Am wala ñett sax, waaye ñaar xeet yi moom laa lay wax. Muñ ci ay métit mooy métit yeeg tiis yi dal ci kawam, natt yu dul jeex, wéet lool dal ci kawam. Mu muñ ba loolu lépp jàll ba mu nekk xalif général des mourides. Beneen muñ ñëw Muñ bi ci des moom mooy lépp nekk sa loxo, nga am moyens yu dul jeex ca bewoo soppiku woo. Ba mu nekk xalifa général dafa woo bàyyi sëñ bu sa ilimaanam ba mu ñëw, mu ne ko: sëñ bu sa, nañu waat. Nañu waat adduna kat, dañoo daw topp ci ginnaaw, mu daw rek wan ñu gannaaw bañ am at yii ñu am. Mu bëgg ñoo dëgg man nañ féet. Nañ mel ne koy gasub teen ba jant bi bëgg a so, teen bi bënn. Lu ndox mi wal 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 wal, bu ñu dog suñ koor, nañ àggale. Mooy nañ meloon ci àdduna, bu bëgg dara ci li ñu àdduna yi won. Loolu yombut. Bari waa na koo jàpp ne daa dëddu àdduna, àddunaa ko dëddu. Bu ko àdduna gane woon ñaari fan ñett, nga xam ne wallaahi kii dëdduwut àdduna, àddunaa ko dëddu. Cheikh Amadou Fadal nag radiyallahu anhu, muñ googu amoon na ko. Bokk na ci ay waxam radiyallahu anhu, daana wax ne kër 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 moo ko yor, waaye toog yoru ko. Kër daa am ko ñëw ci moom jàmbat ko këram. Sëñ Fall na ko bindal kër, mu bind, mu ne ko bindaat ko, mu ne ko moo yor kër. Kër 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 moo ko yor.
Kër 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 moo ko Kër kër mooy.
Kër kër moo ko yor. Kër kër mooy di kër kër yi, di liggéey, di yëngatu. Di yëngatu. Nit ñëw na ci moom it ne ko, fekk daa wér di woon. Sëñ Fall ne ko: noo def? Mbaa ngi ne ko: ah, man ne Mbàkke maa ngi fi las las bu di waay las las laseet rek leen ñot ñoti ñot ñot ñokket las las laseet rek ñot ñot nag ñekket del wax maa ngi ñot ñoti. Kuy ñot ñoti mooy kuy jéem a jóg. Las las nag moom te mooy kuy tëdd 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 tëddee. Nee na ko las las nag laseet rek moo jeexal rek. Kon bu ko del wax kon, del wax kon maa ngi ñot ñoti, ndax ñot ñot moom ñokket.
Kon foofu kon kër kër googu jàngal na ko fi tawhiid, ne ko maam ku yëngu rek Yàlla jox la.
Yàlla jox la. In tastaftihu faqad jaa'akal fath. Maanaam faaw nga jéem dara. Fa inni qariib jooju mooy ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajiibu lii la wax. Ah, lii Yàlla nag li muy man a may nag, falyastajiibu lii wal yu'minu bii la'allahum yarshudun. Kon nit ki faaw mu jëf, jéem dara.
Jéem dara.
Yëngutu, waaw.
Ndax moon naa dikk rek mu ñaanal ko wala mu def ko wala mu dal, waaye da ko delloo ci
Da koy delloo ci sabab yi. Da koy delloo ci sabab yi. Da koy delloo ci sabab yi. Dafa daan dellu sabab yi la, ndax am na kum ne woo ku kum doon fomploo ak fital. Ba mujj bopp ba fital gi wuti sëñ Fallu. Sëñ Fallu ko jëmale ko nële waay, jëmale ko nële. Mu ne ko: ah Mbàkke, dara néew ci. Mu ne ko kon nga jëmale ko fu dara néewut.
Mu ne ko Bal nekku ci daal la ko bëgg a
fu dara néewut. Waaw, bal nekku ci. Mu ne ko waaye nga jëmale kon fu dara néewut.
Fu dara nekku, waaw.
Mu gën a wóor. Xanaa gisoo am na fi xale bu rey moroomam koo xam ne noonu la, maanaam fital gi bàyyam yaakaaroon ne wii dina bal yi ba mu jeex. Da doon kaf rek dóor mu dal. Am na sama xarit boo xam ne bu ko tuddoon ñu bari xam ko. Nee na ma dafa déchargé fitalam. Déchargé ba jàpp ne moom fital gi jeex na, ba yaakaar ne bal yi jeex na. Daa kii nii rek di font rek, bi mu ne nii, bi mu ne tëll sëñ bi. Ah, ndeke bala ngi ci. Mooy kon yooyu wóorul. Mu ne ko kon jëmale ko fu dara néewut. Ginnaaw dara néew ji. Mu ne ko jëmale ko fu dara néewut. Cheikh Abdou Fall daan wax ne ab ànd, li koy yàq mooy tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef. Ñaar yooyu mooy yàq ab ànd. Tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef. Ki ngay àndal mu sab xarit, di ko teg lu mënul, day yàq ab ànd. Waaye ki ngay àndal mu sab xarit, mu teg la loo mën nga gànt ko, day yàq ab ànd. Moo tax mu ne tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef. Nee na ñaar yooyu.
Nit moom loo koy teg rek na nga xam
na nga xam mën na ko. Teg nit ki lu mënul day yàq ab ànd, waaye ñu teg loo mën nga gànt ko, ba léegi day yàq ab ànd.
Teg nit ki lu mënul nit mënees na si dégg am nit suñ Alaaji yor ab tablette, ma xam ne lii da koy jariñoo.
Waaw.
Nga koy ñaan.
Muy benn nga xam ne leer na benn la nangam. Leer na du ko mënu koo maye. Ak lam ci daje ci mënu koo am yomb ko. Waaw, nga ne ko may ma ko. Waaw. Loolu bu baax bu la gàntoo nga ne dama koo ñaan mu gàntu. Ak ni ma demee ak moom tablette maa ngi ko ñaan, yaakaar naan dama koy may fi. Fekk ne da ngaa koo teg lu mënut, lu mënut.
Ak it.
Waaye nag lu yomb loo xam ne nag man su ko mayee ñu gànt la ko, wala yitte yu mu la diis wala nangam nangam nga gànt ko. Da yàq ab ànd.
Am na loo xam ne xew na, mooy si Alaaji ñu joxante daan diw, ma ne ko mënuma ko, mu forcé ma ko.
Waaw.
Moom mu forcé ma ko ba.
Waaye yëpp teg ndax nit ki moo gën a xam emploi de temps, moo gën a xam waxtoom fu mu toll. Yooyu yëpp ci lay dugg. Maanaam teg nit ki lu mënul ci lay dugg. Ak gànt lu maneef. Yooyu day yàq li nga xam ne day yàq ab ànd. Bokk na wax Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu, daana wax ne jigéen mënul taxaw jub xocc. Faaw mu wéeru. Kon yow mii borom këram nangul mu wéeru ci yow. Jigéen nee na mun taxaw jub xocc. Jigéen mun taxaw jub xocc. Nee na faaw mu wéeru, kon yow mii borom këram nangul mu wéeru ci yow. Kooku ki mu ko doon wax ku ma jege na ma ci mbokk.
Daa ñëw jàmbat ko soxnaam. Daa ñëw jàmbat ko soxnaam. Cheikh Amadou Fadal jël big bi ci misaal, jël big bi ne ko jël gob bi. Ne ko taxawal ko, waxu ko sampal ëllël bi de, taatu gob bi. Bu ko tegee nii rek mu daanu. Bu ko tegee nii rek mu dal daanu. Saa bu taxawalee gob bi rek mu dal daanu. Mu dal di ko wéer ko, mu dal di koy wéer nii. Mu daal di wéeru, mu ne ko ah man de Mbàkke xam na maa sonn. Mu ko ah du doon jàng àdduna, dama la xam ne jigéen moom du mënut taxaw jub xocc. Da ngay nangu faaw mu wéeru, kon nag nangul mu wéeru ci yow. Nangul mu wéeru ci yow. Moom Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu.
Kon borom kër daal daa war a mën a fexe ak njabootam ak léppam di wéeru ci moom.
Waaw, rawatina soxnaam. Daana wax ne jigéen ñi ku leen munta muñ dee leen muñal. Jigéen ñi. Nee na ku leen munta muñ dee leen muñal. Ginnaaw mënu leen a muñ, waaye boo nga leen muñal. Waaw. Moom ndeysaan dem na ba yàgg mu ñëw ne ko ah sëñ bi de man Mbàkke bàyyi naa diw. Mu ne ko, mu ne cel sëñ Fallu kon ne waxtaan, mu waxaat ko yaa na ñaareel sëñ ba ci yoon ñetteel sëñ Fallu ko waa ji diw dégg naa la, diw dégg naa la, waaye dara ñàkk jom rek bi nga ko wàccee ba léegi kër ñi muñal seeni soxna ngay añee ko reere.
Tey.
Dal na ko ne waaye yóbbaale morse bi dana sàppi de. Bàyyi diw moom bu ko tuddoon ñenn ñu bari na xam sëñ Fallu wax lam ñoom barkeelu tax na ba bàyyi diw moom kenn muuru ko. Waaw, bàyyiwut soxna. Doy na dem na kon yóbbaale morse bi dana sàppi. Yóbbaale morse bi sàppi na xam moo jigéen ji fóot nga ko ah doomu yóbbaale sama lii amoo ko la fóotal. Mu ne ko loolu dana sàppi. Radiyallahu anhu. Bokk na ci ay waxam radiyallahu anhu daana wax ne boo bëggee mucc ci nit ñi nii ngay def. Bul tooñ kenn, ku la tooñ nga baal ko, loo am bokk ko ak ñoom, lu ñu am nga bàyyee leen ko.
Bàyyi leen ko.
Ne nit ñi moom boo bëggee mucc ñoom nii ngay def, bul tooñ kenn, ku la tooñin nga baal ko, loo am bokk ko ak ñoom, ca lu ñu am nga bàyyee leen ko. Lii moom ku ko def da nga mucc nit ñi.
Di nga mucc ci
Waaw. Doo tooñ kenn, ca ku la tooñ nga baal ko, loo am bokk ko ak ñoom, lu ñu am nga bàyyee leen ko. Nit ñi am na ñoo xam ne moom luñ xaritoog lu maslawaan bul teg seen bët seen alal.
Ci lu wér.
Waaw, boo ko defee rek am jafe-jafe. Moom bàyyee leen seen Jàmm rek ngay dégg moom, jàmm rek ngay dégg.
Boo ko defee jàmm rek ngay dégg.
Bokk na ci ay xam radiyallahu anhu daan wax ne àdduna benn fan rek la muy tey, ndax démb wees na, ëllëg dikkagul. Nee na xamaguloo démb wees na, mu ne su ko dabu, ëllëg dikkagul, xamagul dana fekkam déet. Nee na àdduna kon benn fan la muy tey rek, kon fexeel ba sa tey jag. Waaw, mooy kun ibna waxtik, nekkal sa doomi jamono. Nee na kon fexeel ba sa tey jag, bés bu set fexeel ne tey benn fan bii moo des sama dund, benn fan bii laa am sama dund, ne réussir. Waaw, moo tax mu ne àdduna benn fan la, démb wéy na, mu ne su ko dabu, ëllëg dikkagul, xamoo lu cay xew, ndax dana la fekkam déet. Kon tey yi nga fekke moom nee na fexeel ba sa tey jag. Nee na kon loolu mooy li gën a jaar yoon ci nit ki mën a réussir ci ak dundam. Waaw, mooy planifier, li ñuy wax planifier. Fexeel ba waxtu sa tey moom chaque jour planifier ko, chargé ko ba mu jeex tàkk. Cheikh Fadal radiyallahu anhu bokk na ci ay waxam daana wax ne boo bëggee mucc ci làmmiñ nit ñi, del def gimiñ gu nga def ca dara. Kon ñaan rek lañ lay def. Boobu daa woon ku ñëw ci moom ne ko man de Mbàkke damaa bëgg nga ñaanal ma ndax gimiñu nit ñi daf maa jàpp. Mu ne ko da nga cee defu dara rek. Gimiñu nit ñi daf may jàpp. Mu ne ko da nga cee defu dara rek. Boo def gimiñ gu nga def ci dara, boobaa ñaanal rek lañ lay def.
Def ci dara nuñ ko mën a
Def ci dara mooy nit ko aajo ju nit am nga jàppale ko.
Nga fajal ko.
Waaw, aajo ju nit am, ku ñëw ne la dem kër ga dépense néew ja, am ma dépense wala ordonnance bi nangam wala sama facture courant bi nangam. Loolu lay wax boobaa gimiñ gu nga fajal ko aajo. Daana wax ne kilifa, nee na kilifa saa boo toogee ca ku ñëw rek nuyu la bàyyi sa loxo dara. Bu la nit nuyoo ca bàyyiwut sa loxo dara, bu dem war ngaa teg ci loxoom dara.
Bu la nit nuyoo
ca bàyyiwut sa loxo dara, tegut sa loxo dara. Nee na bu dee da ngaa toog kilifa ca ku ñëw nuyu la rek teg sa loxo dara, am ku ñëw nag nuyu la ca tegut sa loxo dara, buy dem war ngaa teg ci loxoom dara.
Ndax bu la ko waxee, bu la ko waxee xam nga day laaj, day laaj.
Ah moom même bu la laajut yorut. Maanaam ni ñëpp yi joxe bu sañoon joxe ko la ko tee mën a joxe mooy ñàkk. Kon war ngaa fexe buy dem ñàkkam googu nga jàpp ca.
Waaw.
Waaw, yaa nga jàkk moo tax daal radiyallahu anhu. Bokk na ci ay waxam radiyallahu anhu, daana wax ne nit mën naa suufeel, nit ki mën naa suufeel boppam, waaye nag bu mu nangu ko jàppale. Nit nee na mën ngaa modeste nag, suufeel sa bopp, toog banque say tànk yaru. Nee na waaye bu ñu naree toroxal nag lànkal, doo dara, sagaru taalibe rek nga, yow doo kenn doo aha lànkal nag.
Bañal.
Waaw, ndax daana wax ne taalibe du alali baadoo la. Taalibe, Sëriñ Fallu nee na daal du alali baadoo la de. Daana wax ne yéen ñii taalibe yi nga xam ne tànneef tànneef lañ, Waaw, tànneefi tànneef lañ. Waaw, daana ci wax lu am solo li mooy ku ñu tànn day def li ñu tànn. Sama wajur nee na dañoo toog mu ne leen na ngeen xam ne kenn ku nekk ci yéen da nga xam ne Sëñ Tuubaa teelut kenn mbelit ala murid du alali baadoo la. Waaw, daal na ngeen xam ne ku nekk ci yéen tànneef tànneef nga, ndax dëkk ba mu dëkk moo gën ci tund ba mu dëkk, kër ga mu dëkk moo gën ci dëkk ba mu dëkk, néeg ba mu dëkk moo gën ci kër ga mu dëkk, moom ma fa jógee moo gën ci néeg ba mu jógee. Waaw, daal ni kon tànneef tànneef ngeen, waaye nag ku ñu tànn day def lu ñu tànn. Waaw, wax ju rëy, wax ju riis la moom it, ku ñu tànn day def lu ñu tànn, mooy wax ju riis la, radiyallahu anhu.
Kon moom suñu wàll moom daa nawloo woon ñëpp moom. Bataaxal bi yooyu.
Daa nawloo woon ñëpp. Bataaxal yaa ngi fii, naa la ko bu ñëpp incha allah. Daa nawloo woon ñëpp. Moom ak nawlonte la doon dund, ak nite la doon dund diggante nit ñi. Danaan wax ay nijaayam nijaay, ay baayam baay, sunu baay Cheikh Rafal, sunu baay Cheikh Issa Diène, sunu baay Thierno, yooyu ngay dégg. Lu dara gi ji rëy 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 ci juddu, ci ak wilaaya, ci xam-xam, ci wàccuwaay, taxul mu sàllaloo kilifaam. Moom ku nekk cër ba nga war am ci moom, moom la la jox, radiyallahu anhu. Waaw, moo tax kon mu ne nit ki mën naa suufeel boppam.
Muy lu am solo.
Waaye nag nangu koo jàppale.
jamono ji
Waaw, muy lu am am solo kay. Bokk na ci xam radiyallahu anhu daana wax ne ganaaruk jaboot ni muy yërëme ay cuujam, nu ko raw laa yërëmee mbindeef yëpp. Ganaaruk jaboot, sama wajur nee na booba li ko warloon mooy bisub iid la. Nee na mu ne maa ngi leen xamal ne yërmande ji ma leen ëmbal, ëmbal ko jaam ñëpp, mi ngi mel ne ginaar ak jaboot gu uuf ay cuujam, benn cuuj feddiku ca dem ba fële muy for, ab caali seen ko fas yéene koo këf. Nee na ginaar gi buy daw di wàll ji cuuj ba ngir bëgg musal cuuj ba, nee na yërmande ju ko raw moom laa ëmbal mi def yëpp. Nee na yërmande ju ko raw laa ëmbal mi def yëpp daan feeñ mi def fi laax de, waxuma la jaam ñi kese. Su ma saan génn ci jumaa ji, yërmande jooju nekkoon ci xol bi tax na ba jaaykati picc yu baree bari dañ ko daan dàkk, ndax bu séenee ko yor picc ñu ci biir mu jënd tasaare.
Jënd lépp tasaare.
Waaw, xam ne picc moom nekk ci kaaf du bëgg-bëggam. Doole lañ ko fa ëpp li def, waaye du bëgg-bëggam, goreel ñëpp. Kon kooku moom ni mu dencaloon yërmande nit ñi jéggi na dayo.
Moo tax it li Alxuraan naan wa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil Yàlla defal na ko.
fil ardi. Waaw, Cheikh Amadou Fadal, ndaw ñi nga xam ne xamuñ ko, am na ñoo xam ne sax seeni waajur xamuñ ko, ca moom la Yàlla def seeni xol. Loolu Yàlla def, sopp nañ ko lool. La Yonent bi sax waxoon ci hadiisul qudsi ne ab jaam dana nekk ci ndigal yi borom moom, di jëfe ndigal yi, di bàyyi tere, di ko def ba borom bi tabaaraka wa taala annoncé malaayka yi ne Jibril annoncé la ma, waxal ma sama malaayka yépp ne leen diw bëgg naa ko, nañ ko bëgg. Wax ko waa suufit dala nañ ñu daal di koy defal li ñuy wax alqabul fil ard. Man nga xam ne fu mu jëm kenn du ko rejeté. Waaw, kenn du ko rejeté. Waaw, kon Cheikh Fadal radiyallahu anhu bokkoon na ci loolu. Daal di ñëw rek ci lii daana wax ne booy jariñ, Sëriñ Fall daana wax ne booy jariñ ñi dund dañu lay ñaanal wërsëg wu bari, booy ñaanal ña faatu dañu lay ñaanal nga gudd fan. Waaw, nee na booy jariñ ñi fi nekk ñi dund dañu lay ñaanal wërsëg wu bari. Kon ku bëgg wërsëg del jariñ ñi fi ne, ku bëgg gudd fan del ñaanal ña faatu. Waaw, nee day tax gudd fan. Bokk na ci ay xam radiyallahu daan wax ne mbubu moo xool jékkul ci sab der bul ko solal sa mbokkum jullit. Nee na mbubb moo xool rek jékkul ci sab der bul ko xool, bul ko solal sa mbokkum jullit. Lépp loo xam ne da ngay xool ne wax ji wala jëf ju ñaaw ji nga natt ko sa bopp ba xam ndax bu doon yow da nga bëgg koo wax, ndax bu doon sa baay da nga bëgg ko solal mbubb mi, ndax bu doon sa maga da nga bëgg ko solal mbubb mi, bu doon sa rakk, bu doon mu ne kon loo xool jëkkul ci sab der rek bu ko solal sa mbokkum jullit, ndax moom noonu lekkul lu gën. Bokk na ci ay waxam radiyallahu daan wax ne sëriñ bu mag bi kenn bañu ko, ku ko xamul rek moo fi ne, waaye moom ku ko xam bëgg ko. Sëriñ Fall daan wax ne sëriñ bu mag bi kenn bañu ko, kenn bañu ko, nee na koo xamul rek moo fi ne, waaye moom koo xam bëgg ko, ku ko xam rek looloy am. Cheikh Xadim radiyallahu anhu bari waa na ñuy coow ñu moo ne umpale sëriñ bi moo ko waral. Daa am lu ñu jàppe sëriñ bi ca du sëñ bi. Gis ko mel ne man jàppe ko ne mooy sëriñ bi ca du sëñ bi, maanaam jàppe ko ne mooy murid gi ca du sëñ bi, ca du murid gi, jàppe ko ne lii la sëñ Tuubaa daan dund ak njabootam wala lii la daan dundlu ca du ko, ca lim lay jege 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 doo liit ay téeréem. Am na ñu fi nekk sëñ Fallu li ñuy nekk nekk ay sénégalais jàng ba jàmbaare, mën nañoo dellu ci ku nekk ndax mën nañoo liir téere ku ne, waaye mënuñoo dellu sëñ Tuubaa ndax xamuñ ko. Daa mel ne dañoo xaw a maanaam xaraamal liir téere sëriñ Tuubaa, ca loolu moo waral umpale ga. Moo tax mu ne kenn bañu ko, Koo xamul rek moo fa ne. Waaw, waaye mu ko xam
Ñoo xam sa yenn discours yi mu leen ni wan loo ginnaaw yëf yi.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax, moo tax ma ne ku mel ne man. Laa nu jublu woon ne ku mel ne man. Nga ne ku mel ne man ci ay wax wala ku mel ne man ci ay jëf, lu loo xam ne daal da nga jàpp ne lii moom bu dee lii du diine. Nga jàpp ne lii la sëñ bi doon dund wala moom doon dund lu boobaa nag yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci njuumte. Waaw, kon umpali sëriñ moo ci am. Xanaa day ña li ci ñu àggale wala ñu li ci des.
Ñu kiiyaat tuuti rek.
Ñu kiiyaat tuuti, waaw.
Wax daa mel neex na.
Waaw, moom day wax mooy daa am solo lool. Bokk na ci ay waxam radiyallahu daan wax ne.
Ñu kiiyaat xanaa 10 minutes baax na. Suñ bàcc 10 minutes xanaa baax na. Am nañ 45. Waaw, suñu demaatee 10 minutes kon.
Kon de incha allah. Kon daana wax ne bokk na ci ay waxam radiyallahu daana wax ne nit boo bëggee seen diggante yàgg da nga koy jàpp bu wér, ndax nit xëjul ci cati baaraam, koo cof mu wadd. Nit boo bëggee seen diggante yàgg da nga koy jàpp bu wér. Da nga wax nit boo ko bëggee da nga ko nikk téye, waaye doomu aadama kenn du ko cof, koo cof mu wadd, ndax nit xëjul ci ay cati baaraam. Mooy lan? Mooy jëflante yenn yi, jëflante boo xam da nga yëg ne kii da laa doy daal, wala kii da laa xeeb, wala kii da laa nawlawut. Boo des gor ca mat la nga doon, da nga ko dal woon ginnaaw, seen diggante du mën a yàgg. Waaye bu nee nag loo lu mën di xew rek gis na ne nawloo na la, seen diggante de bu baax day yàgg.
Day am kóllëre.
Day quoi foofu kóllëre seen dox seen diggante. Boo ko nee ci ay waxam radiyallahu daana wax ne wolof nee na sàmba mënul kanam man gannaawam, waaye yéen seenum sàmba bokku ci. Man naa sama kanam, man naa sama gannaaw. Daana ko wax. Daana wax ne wolof nee na sàmba mënul kanam man gannaawam, na ngeen xam ne yéen sama baay daana ko wax lu bare bari, seenum sàmba bokku ci. Waaw, ndax mën naa sama kanam, mën naa sama gannaaw. Jaamu bi yàlla la boo xam ne yàlla jox na ko ab cër. Yàlla li mu soxla daa bari. Xam nga yàlla soxla loolu sëñ fa lahum wa habbi alladi laa yanfa'u. Waaw, xam nga loo xam ne yow xam ne amul la njariñ, bay boo nga jox ko, ndax li loo xam ne loo wàññi dara du la jariñ dara, jox leen ko ndax soxla woo ko. Yàlla nag loolu da cee bari la lool. Cheikh Amadou Fadal nag da cee am lu wér lu baree bari. Bokk na ci loolu mooy cër bi mu am ci borom tabaraka wa taala, ba nga xam ne boo tawassulee ci moom suñu borom ma la daal wuy. Loolu yàllaa ko def ca coobareem, maanaam jotu wut dara a shirk, déedéet. Ak ngëm yàlla lay dolli ci ab jaam, ndax da nga xam ne kii jaamu yàlla, yàlla may ko lii. Day dolli ak ngëm yàlla.
Lii dafa am ñun moom mën nañ ci seere. Ñun ñi mu bàyyi ci ginnaaw.
Bu baax a baax, ndax ñu fekkewuñ ko. Ñun ñoo xam ne fekkewuñ jamono, fekkewuñ jamono, xam nañ bu baax a baax. Cheikh Amadou Fadal daan wax ne nag doomi diw rakkal rekk la. Fexeel ba doon diw, koo laal mu niin, ku la laal niin. Daan wax ne doomi diw rakkal rek la. Fexeel ba doon diw, ku la laal niin, koo laal mu niin. Mooy damoo ay maam, damoo ay wajur. Sëñ Tuubaa dina kon kun isaamiyan wala takun azamiyan. Isaam kuñ xam la woon ci fi mu jóge ak fa mu àgg ci daraja. Mu ne ko nag dee fexe koo doon yow, waaye bul nekk kuy damoo ay yax. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Moo tax mu ne doomi diw rakkal, maanaam fexeel ba doon diw, ku la laal niin, koo laal mu niin.
Ku la laal niin, ku laal mu niin mooy lan?
Waaw, mooy ci misaal bu koo jaxasool rek mu daal di xam ne yow mi nit ku baax ak nii, jële ci yow melokaan wu sell, jikko yu sell, lépp lu baax rek mu daal di ko jële ci yow saa mooy koo laal mu niin, ku la laal mu niin. Ku jëflante yow gis ko, koo jëflanteel mu gis ko. Loolu moom moo nga xam du jërul ngay wax koo jëflanteel mu ne ah kii de ku baax la, kii de man tey laa ko mas a gis waaye ku baax la. Ab jotaay képp da nga fa gis ku toog ba bu ni suut ma si kii tey de gis naa nit ku baax moom. Waaw, ah sëñ bi de bëggoon ma am seen numéro. Xamul say wajur, mooy la mu koo laal mu neen ja moo waral loolu. Waaw, moo laal moo waral loolu.
Dégg naa daan wax naan man, daan wax naan man su ma doon pëlit di yor.
Waaw, moo doon pëlit di yoro. Waaw, ab sang lay doon. Parce que lu mu mën a doon rek ab
Ndax yëf yi da ko maam da koo liggéey.
Loolu la sëñ Moussa Ka doon wax, loolu la wax sëñ Moussa Ka doon wax, doon wax sëñ bi ci lu nekk rek dara ñu ne mu ne ko boo doon nangam nangam nga doon, boo doon nangam nangam nga doon. Waaw. Daana wax ne moom Cheikh Amadou Fadal daana wax ne tuur samay ronqooñ ngir bëgg Sëriñ Tuuba farata laa ko def. Wut farata la de. Buñ jaxase yu bokkul. Wut farata la. Farata laa ko def man. Man dama ko faratal sama jëm. Am na ñoo xam ne lekk ci lekk, maanaam naan café suba ak daggitu mburu farata la suba ci ñoom, farata la. Dañ ko jàppee.
Nga xam ci buntum nësal nësal lay dugg rek.
Waaw. Am na moom nit ku ne dangay bàyyi xel loolu. Moo tax moom mandargaal sopp Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba ay ronkoñum tuuru moom farata la Farata la ko def.
Farata la ci moom.
Bokk na ci ay xam radiyallaahu daana wax ne Ku ci am ab taalibe, loo koy defal, defal ko ko fii ci àdduna, ndax fee ñu jëm moom muy àllaaxira, Sëriñ Tuubaa dong la ñu fay yaakaar. Lii sunu jëwriñ Cheikh Amadou Fatah moom Cheikh Amadou Fadal, ci làmmiñam laa ko déggee ay yoon. Amiin, Yàlla ko Yàlla sàmm. Moom danaan du ma seenub sëriñ, seen jëwriñ laa. Daana wax Sëriñ Fallu moo leen daan wax neen ku ci amul taalibe bay ba loo ko jariñ nga jariñ ko fii. Fekkat borom loxo si tuuti rek lañ fa yaakaar. Mu Sëriñ Tuubaa.
Mooy sëriñum ñëpp.
Waaw, mooy sëriñum ñëpp, mooy sëriñum ñëpp, mooy sëriñum ñëpp.
Cheikh Abdoulaye daana ko wax naan kuñ teg ci jaag ku ne ko sëriñam ku Sëriñ Tuubaa.
Boo jógee, waaw, jaasi ngay ŋàbb, wax nga dëgg de. Waaw. Bokk na ci ay waxam radiyallaahu anhu, daana wax ne sama bët yi mënut la gis ku ñuy mbugal. Sama bët yii mënut la gis ku ñuy mbugal. Li waral loon wax ja mooy Madina booba dafa am ku jël yëfi jàmbur. Ñu ko doon dàq. Ba agsi ci penc mi, Sëñ Fallu bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, ñu ko Mbàkke daa jël yëfi jàmbur. Mu ne waaw, waaye man sama bët yii moo mënut a gis ku ñuy mbugal. Waaw, ak lu ko mën a defee rek, man sama bët yi moo mënut a gis ku ñuy mbugal. Radiyallaahu anhu.
Mooy yërmande ji ngeen wax léegi.
Waaw, mooy yërmande ji. Cheikh Abdou Fall daana wax ne koo nekkal ku ne mu nekkal la. Kon nekkalal Yàlla mi nga xam ne bu la nekkalee dootoo soxla ku lay nekkal. Nee na koo nekkal ku ne, man kaane li ku mu doon.
Man kaana lillaahi kaana llaahu lahu.
Sëñ Fall dañ ne ko man kaana lillaahi kaana laahu lahu, mu ne man kaana li ku mu doon kaana lahu kookee. Man kaana li ku mu doon kaana lahu kookee. Koo nekkal ku mu ne rek du Yàlla dong, koo nekkal ku ne rek. Koo gis mu naan xam nu mu ko def, ni mu la defa tax.
Ni mu la defa tax.
Waaw, ni mu la defa tax. Koo gis mu naan xam nu mu ko def, ni mu la defa tax. Moo tax mu ne man kaana li ku mu doon kaana lahu kookee. Mu ne koo nekkal mu nekkal la. Ne koo nekkal ku ne mu nekkal la. Kon nekkalal Yàlla mi nga xam ne bu la nekkalee dootul soxla keneen ku lay nekkal. Waaw. Muy Rabbul izzati wal jabarut. Bokk na ci ay waxam radiyallaahu anhu, daana wax ne booy def koo gis ne du waaja, waaja dana la romb te doo ko xam. Kon lañ ko agsi da nga ne hii non, si man de saa yi non, non, man kii gëm ma ko de. Nee na waaja dana agsi sëñ bi, nga ne nga boole ko ci liste ba, fekk waajaa. Waaw, moo tax mu ne booy def koo gis ne du waaja, nee na waaj dana la romb ca doo ko Waaw, da nga war a rafet njort ci ñëpp.
xam. Da nga war a rafet njort ci ñëpp.
Ndigal loolu daan wax, daan wax ne ndigal moom, bul ne defoon naa démb, bul ne bu subaa ma def. Ndigal lu ñëw rek jàppal ne mooy sa faju aajo. Ndigal lu ñëw rek.
Dégg naa ci yenn téere yi de, xam ba xam lu wér la wérut, waaye ne Iblis bi Yàlla ne dana am ko, ñëpp danañ sujjóot ba mu des kenn.
Waaw.
Moom dana xaar kan la.
Doon seetaan, doon xalaat ba xam kan moo ko ñemee, kan moo ne dañ ne danoon xool ba xam kan moo ñemee Yàlla si digle ngay bañ a def.
Ngay bañ a def.
Waaw, bañ ko seexatoo nag, nee na mu daal ne man si bokkuma ci. Waaw. Sëriñ Fallu daan wax ne wolof de nee na, wolof day wax ne mbooloo mooy doole. Sëriñ Fallu ne déedéet, mbooloo mu boole seen doole mooy doole. Wolof nee na mbooloo mooy doole. Sëriñ Fallu ne déedéet, mbooloo mu boole seen doole Mooy doole.
mooy doole.
Waaye mbooloo mu beru ku nekk jël seen, du am njëriñ. Waaw.
Ndax nit ñi luñ bëri bëri te boolewuñ seen doole it du am njëriñ.
Fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Bu ñu tasaaroo rek, loolu moom mooy daal ñëw. Bokk na ci xam radiyallaahu anhu daana wax ne maag sama mag ju baax ja Cheikh Moustapha al Karim, sunu baay Cerno dañoo jàngal ba ñu ne ar, mu yar nu ba ñu ne nër, mu yee ñu ba ñu ne jar.
Jar.
Xoolal ñetti qualité yooyu. Dañoo jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër, mu yee ñu bañ ne jar. Lu ci manqué rek nag ci nit, musiba am. Sin nga dañuy wax ne kuñ yar ci xamul, kuñ yar ci xamul, nee nañ moom surgab boromum xel lay doon. Nit ki bu ñu ko yaree nër ci xamul dara, maanaam gars yi dañ koy tiis rek.
Dañ koy
utilis mbaaxam rek, nekk yëndëng yëndëng rek, ndeysaan, ndax yar ba ñu koy utilis rek. Waaye ku ñu xamal ba mu xam ca yaruñ ko, musiba ngoog. Fu mu waxee nit ñi dal seen gémmiñ. Ndax lu ñu toj penc lay, lu ñëwee te wax amut. Waaw. Waaye kuñ jàngal yar koy ca yeewuñ ko ci àdduna, du jariñoo xam-xam bi, du ci jariñee it. Ndax jamono ju nekk dafa am loo war a waxtaane, ñoo war a waxal, noo war a waxee ak ñoom. Boo yeewuwut doo ko xam. Xam-xam baa ngi fi, yar baa ngi fi, waaye ñii mënuñ cee jariñoo ndax méthode yi nga war a jëfandikoo ngir ñu jot ci.
Jëfandikoo.
Sag yeewu àggu fa. Waaw. Xam naa ñu wax benn rek bii rek daal di ci jeexal, incha Allah.
Incha Allah.
Cheikh Amadou Fall daana wax ne wërsëg bu dee ñëw, buy def toq-toq mën naa yàgg, waaye bu defee yuréet ker set rek moo cay topp. Ker set. Yuréet. Daana wax ne toq-toq. Waaw, dana wax ne wërsëg bu dee ñëw, buy def toq-toq mën naa yàgg. Fi nga xam nga fi ne ab robinet bu doon toq nii, Fii daanaka duñ ko faale. Fi ni mën naa dem ba fi mu nekk tooy xepp xepp xepp. Ca toq toqe, waaye seen nga ab robinet bu ne xër, ubbi robinet, ubbi robinet, ubbi robinet, ñëpp a yoxoon robinet. Moo tax mu ne wërsëg bu yuréet moom mooy, waaw, mooy sotte ko noonu. Ma ne wërsëg buy def toq-toq mën naa yàgg, waaye bu ne yuréet moom kër set rek, maanaam kër set rek benn mu arrêté wala borom daal di faatu.
Loolu lu ñu ci mën a jànge?
Li ñu ci mën a jànge moom mooy bari waa ne koo xam ne jàpp na ne wërsëg moom daa war a sottee ko ndoo. Ca fekk ne li gën ci wërsëg mooy del tedd. Aajo am nga aajo tey mu faju. Suba xamugoo aajo jooy am, boo ko amee na faju. Looluy alal di sëñ.
Ci lu wér.
Looluy alal di. La nga denc ci compte, li gaa yëpp denc, amul njëriñ. Li am njëriñ moom mooy soxla si nga am faju na. Soxla si nga am faju na. Waaw, moom moo am njëriñ.
Te nit ñi bañ yàkkam si, bañ yàkkam si
bañ yàkkamti seen àdduna. Waaw, la sëñ bi daan wax ne wërsëg boo ko gàttandoo mu dëpp. Sëñ bi daan wax loolu ne wërsëg boo ko gàttandoo rek mu daal dëpp. Waaw, wërsëg boo ko gàttandoo mu daal dëpp. Cheikhul Khadim ci jeexal foofu, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu daana wax ne Yàlla dafa rëdd ñaari sas. Wenn wi mu sasoo ko, wenn mu sas ko mbindeef yi. Ñaari wamaa. Yàlla dafa sasu ne wa maa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaq, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu Waaw, moo ko wax radiyallaahu Waaw, ci laa jeexale.
anhu. Sëriñ Tuubaa. Fi ngay jeexale.
Waaw. Daa wax ne Yàlla dafa rëdd ñaari sas, benn mu sasoo ko, benn mu sas ko mbindeef yi. Dafa muy ñaari wamaa, dane wa maa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Yàlla ne sasoo naa ko, muy seen wërsëg yéen mbindeef yi, maa ko gàddu. Nee na daal di rëdd waat dooneen sas nag, sas ko mbindeef yi, muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mbindeef jinne moom, li tax ma bind leen mooy seen sasangoo muy jaamu Yàlla. Nee na doomu aadama yi nag, sas wi leen Yàlla sas ñu ne ko fi ñukk, ba noppi sas wi Yàlla sasoo ñu ko koy bayle.
Ñu ko koy bayle.
Mooy lan? Mooy takki xaaw, takki géejjën, sangutu. Lu nekk rek nga jàpp ne wërsëg yi moom naa def nangam ndax am wërsëg, naa def nangam ndax am wërsëg. Ci Yàlla nee na maa la gàddul sa wërsëg. Maa la gàddul sa wërsëg. Maanaam balaa nga wërsëg, doomu aadama bu gëmee, gëm Yàlla dëgg-dëgg, boo ko defee day yomba nangu. Xool dañ fi sëñ Fàllu. Léeg-léeg ñu toog di bëgg a añ. Dem ba dara lu mooy yàq añ bi képp des si am ku dugg sangu. Ku dokk ci kër gi ñu dugg sangu, ñu ne ah, nañ xaar diw ndax mi ngi sangu. Fekk ne am na ku jógee Dakar koo xam ne mënut a ñàkk a bokk ak ñun añ. Mënuñoo yàq mukk mukk, lay tee ñu yàq mooy kii ne dugg ci di sangu ba kooko agsi woo tegub saagam, ñu doog a yàq ñu añandoo. Li ciy wërsëgam kenn mënu ko tee lekk.
Ci lu wér.
Kenn mënu ko tee lekk. Moo tax doomu aadama gëm Yàlla day di yomb ci moom. Yii nag ay bind ngi ci yu lay jariñ sa àdduna, yu lay jariñ sa wàllu social jëflante, yu lay jariñ ci wàllu économique, yu lay jariñ ci wàllu yëpp. Lu mën a doon, boo jëlee ci Xikam Cheikh Amadou Fadil da nga ci mën a jariñu. Yu lay jariñ ci tawxiid, yu lay jariñ ci bëgg Sëriñ Tuubaa, yaatu na lool. Radiyallahu anhu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Barka Cheikh Khadim. Di ñaan Yàlla Cheikh Abdou Baraka mi nga xam ne moom moo fi nekkal jiite njaboot gi, Yàlla na fi yàgg lool ci wér ak ay rakkam. Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk njaboot Cheikh Khadim, Yàlla na fi yàgg lool moom it ak njaboot Cheikh Khadim yëpp ak mboolem jullit ñëpp. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala màggalu Kazu Rajab bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñu àgg ci ak jàmm, ci lépp luñ ci séenu ci aw yiw, Yàlla nañ ci am lu kawe njort.
Amiin, amiin, amiin.
Bi barka Cheikh Khadim radiyallahu anhu. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax nag, di yeesalaat sant gi, di gërëm bu baax a baax. Di gërëm mboolem waa alxadim yi ñëpp. Moo xam ñu yor liggéey bi, moo xam personnel yi nga xam ne ñooy personnes yi nga xam ne ñoom ñooy israaf liggéey bi dëgg-dëgg, di ko saytu, ñu koy financé. Ñi nga xam ne ñooy seetaan Al Mouridiyyah ñëpp, waaw, jàmbaar alxadim yi yëpp, ñoo ngi leen sant bu baax a baax.
Ñoom ay jàmbaar lañ
Di ñaan Yàlla yëngu yeeg dal yëpp, Yàlla ko Yàlla gërëm. Ñoo ngi jéglu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Alaaji ci jotaay bu am solo bi nga xam ne indil ñu ko ci Hikam Cheikh Amadou Fadal. Bëgguñu woon sax mu jeex ndax yëf yi daa neex. Waaw, ndax yëf yi moom bu jógee ci ruu, ci ruu yi lay jëm. Yemut ci xol yi rek wala yu ni mel, waaye ci ruu yi lay jëm. Kon ñu ngi naan suñu borom dolli la tawfeex, suñu borom dolli la sàmm. Ndax dañ ko waxee njëlbeen gi, da ngaa baax rek, waaye bu la neexoon, suñ la wooyee it, boo ko defut it, loolu dara du ci mujj. Kon yow it boo ñu ko yombalee nii ngir nit ñi mën koo jariñoo, li Yàlla diggee ci kuy jariñ nit ñi, Yàlla na la ko Yàlla defal. Te fay gi yëpp Yàlla na koy jaar ci Sëñ Tuubaa, mu jaar ko ci Sëñ Fallu. Nga xam ne li ngay faral di wax rek, Sëñ Tuubaa, yonente bi loo ci bëgg boo ko jaaree Sëñ Tuubaa mu am. Waaye Sëñ Tuubaa loo ci bëgg boo ko jaaree Sëñ Fallu moom mooy mu am. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex te defal la ci tawféex it. Suñu kilifa yëpp it suñu borom dool leen sàmm, defal leen tawféex.
Kon jotaay bi nga xam ne moom la ñu àndoon ak Sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi ci jotaay bi nga xam ne moom lañ tuddee Min Manaafi Rajab, te mu aju ci waxtaane dunduk Cheikh Amadou Fadal bi, mooy numéro bi nga xam ne doon nañ ko waxtaane Sëñ Alaaji ci Hikma Cheikh Amadou Fadal. Kon ñu ngi leen dox jox dig daje ba beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالذي سب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي ودرا يقينا. بالذي سب ما كرهت يقينا لسوى وجهتي ودرا يقينا.